Waa régie, maa ngi leen di nuyu. Formose, ziar naa la bu wér a wér a wér. Nuyu naa bu baax it Maba Jaxu Ba, Asta mi jaar ci make-up bi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Dañuy dooree li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéenekaay bi ak yéenekaay bi nga xam ne moom moo di La Tribune. Ñu dooree ko ak séance de travail bi nga xam ni am na diggante Georgieva ak Cheikh Diba, niki noonu ministre Abdourahmane Diouf. Yéenekaay bi nee na FMI nag mi ngi insister ci vulnérabilité bi nga xam ni bor bi am na ko. Yéenekaay bi nee na moom FMI dafa xam leen daal fépp ne bor bi mi ngi salfaañe te mi ngi néewal doole bu baax a baax réewum Sénégal. Faaw ñu ut ci pexe. Et pexe gi nag dinaa ci ñëw te L'Observateur laa ci ñëwee, waaye lañ ca mën a wax daal moom moo di ndaje commission bu finance ak bu contrôle budgétaire bi nga xam ne amal nañ ko ci examen projet bu résolution bi nga xam ne day jàppale gouvernement bi ci non restructuration bu bor bi. Loolu dàq nañ ko, maanaam ndaje boo xam ni dafa amoon solo parce que diggante restructuration ak non restructuration la coow li nekk. Waaye ndaje boobee ñu ko doon waxtaane, yéen kaay bi ne dàq nañ ko, waaye séance plénière bi nga xam ni jeudi 26 mars la waroon am, dàq nañ ko. Ndaje bi nag, waxtaan yi ñi ngi koy daal di war a wéyal ngir nag taxawal ab programme économique bu yees diggante FMI ak Sénégal. Xam ngeen ni programme yi yàgg na taxawul boobaak léegi it financement jógewul ci ñoom ñëw ci ñun. Loolee lañ bëgg nag xool porox ndolla goo xam ne mën nañ ko ci indi. Waaye yéen kaay bi nee na waxtaan fii ki saa mën na am. Coowal borom ñaari tur yi, jàpp nañ ci adjoint au maire fële ca Wakaam. Nee nañu nag moom ama ñaar la. Waaw, moom nee nañ daal waa ji faru ñaar la. Juge ah mu ne dëgg neexul, seen bëgg-bëgg la. Seen bëgg-bëgg la.
Commerçant la. Waaw, c'est bien.
Ñoom seen bëgg-bëgg la. Yenn kaay bi di Tribune, yenn kaay dafa ñëw ci tribunal bu Ndakaaru nga xam ne juge bu troisième cabinet defal na ab ordonnance bu non-lieu ki nga xam ne moom moo di Simon Faye, ministre de la culture, fas yéene it.
Simon de muumin la, Simon de muumin la, xam nga ne.
Non-lieu bi xam naa Simon nag non-lieu bi am na, mën ngaa ñëw fay biram pend waagaan dugg dugg waagaan, mën ngaa ñëw nag, yow la réew mi yëpp di xaar. Yéen kaay bi ñëw ci ministre de la culture bi nga xam ni dafa bëgg sargal Abdoulaye Wade ci centenaire am.
Waaw, Daara Wade Ndiak.
Visionnaire la, maître Abdoulaye Wade.
Fara Wade Ndiak yokku ma ca songum xeer, waaw, kenn du moom.
Yéen kaay bi nag nee na moom Amadou Ba, ministre de la culture, dafa bëgg sagal Abdoulaye Wade, sagal boo xam ne réew mi ñëpp a koy fàttaliku. Yéen kaay bi nee na 21 waxtu ci négociation am na diggante SAEMS ak gouvernement gu réewum Sénégal. Dialogue bi dinañ ko amal ci jeudi bi, waaye ñaari ci policier daal dinañuy ñàkk seenu bakkan. Yéen kaay bi nee na ma nga tukkee ci ay accident yoo xam ne dafa daal di am ci réewum Sénégal. Source A dafa ñëw ci li ma doon wax sànq, Amadou Ba mi ngi togg lu neex loo xam ne ngir Abdoulaye Wade la, ngir rendre hommage la. Waaye yéen kaay bi ñëw ci Tata Aïda Mbodj bi nga xam ne daanaka mi ngay artu ci ñi nga xam ne dañ leen di lebal xaalis ci DER/FJ te duñu fay. Moom nee na nag mi ngi.